Fadam, ndaka mu lépp jàmm, ndaka doori ba lépp taw feex, sinon ba yaa ngi si jàmm. Lii may def de gënal na ma, gënalu ma, ndax depuis 2019 ba tey man ak yow xamante nañ, te bu dee soxoreel naa la, kon man ak yow waruñoo na yegg fii. Maan la xam ci groupe WhatsApp, ma ne la ah, dinaa la jël si interview de, parce que yow lii ngay wax nii ci làmb jafe nañu koy wax ci làmb. 2019 maa la njëkk a dékk micro ci journaliste yi fi nekk yépp. Ba ma lay dékk micro, bu dul sa waa koño, waa Kër Massar boobu amul kenn ku la xam. Arène bi laa commencé di la jël, ànd ak yow arène bi ba jógee arène bi, di la jël seen làmb, ànd ak yow seen làmb ba jógee seen làmb. Saa bu ma la jëlaa, caméraman bu ma naan Lamine laa doon àndal ak Jibi, ñu daa dagg di ko dugal ci TikTok bi. Yow yaa ma daan topp naa may kaay jël ma interview, ma ne la del bàyyi ba benn semaine wala 2 semaines ngay doog a génnaat. Ñu dem ba ci digg bi, ñuy tëbal par 3 semaines, ñu dem ba ci digg bi, bu ma lay jëlee ci interview pour ma jël la problème lay doon. Te tey Lutte TV bu mu lay jël, wala Babacar Arène Abdo bu lay jël, wala TFM wala Bantamba TV wala 2S, ku lay jël ci Modou Anta la la seetaane ba commencé di la jël. Te du ma ci siisu ndax taaru ba Serigne Saliou laa. Bu fekkee ne dama am benn xolu kiñaan wala benn affaire wala benn détail, tey fii ma nekk du ma fi nekk. Tey fii ma nekk du ma fi nekk. Kenn du ma gis ba nawloo ma sax ba may liggéeyloo. Mais damaa bëgg nga xam ne kii wax ak yow du borom xol bu bon. Fadam, man bu ma waxul waroo wax. Bi ma la doon jël interview, mosoo yëkkati 5000 francs jox ma ne ma am. Wallaay lancim, bu dee am na, Yàlla na ma safara jël addiya. Li ma lay jël lépp, comprendre nga? Le fait que tey nga ñëw arène nationale, ma taxaw, circonstances yi ñu nekk xat, Lamine Seck buux la, nga dal ci sama moto, ma ne la moytul bala ngaa daane moto bi. Nga ne ma lan mooy moto? Lan mooy moto? Luy loolu? Da nga naa may waa ok, maa ngi jégalu parce que sekk nañ ko. Moytul bala ngaa dal ci sama moto, bala nga kaa daaneel. Nga ne ma lan mooy moto? Yéen lan moo leen metti? Man du ma xeex geeru jàmbur. Lu ma metti damay jàkkaarloo yow wax la ko, parce que ragaluma la. Xam nga ma bu baax. Man leen rek laay def tiit, muy tooñ wala ma def yëfu defeyaa, te du ma ko def. Yàgg nañ ci làmb ji man ak yow. Yow fii nga taxaw devant le public, suñu papa Bécaye Mbaye def na lépp ci làmb, ñu yéene ko ko. Mais fii nga taxaw devant le public ne Bécaye Mbaye nu ma mel yow la, waxoo dëgg Fadam. Nit koo gis nu mu mel am na ku ko def. Man mii di wax ak yow, nu ma mel Pape Malick Diop la benn tali. Mass SBT Média moom mu njëkk a dékk micro comme yor site comme man. Yow ñi la njëkk a dékk micro, man mii ci laa bokk. Keneen njëkku laa dékk micro ku dul man. Te tey yow iñaan ngaa toog ci émission sax ne maa ngi sant Modou Anta. Le fait que di victimiser wu, di jaay exagéré naan ay nu ma mel Bécaye Mbaye la. Bécaye Mbaye def na lépp ci làmb, bay na waaram, am na Modou Mbaye, am na keneen ak keneen. Mais yow gore woo, yow gore woo ba nga naan ay lan moo ma metti. Man dinaa am lu ma metti ci yow Fadam. Man may taalibe Serigne Saliou di bawal bawal, du ma ragal, du ma tiit, du ma xof. Lan moo may metti ci yow te du ma jàkkaarloo yow ne la Fadam lii moo ma metti? Vocal bi di nga ko déglu, mu lay neex mu lay naqari, di nga ko déglu. Boo ko dégluwul fii, di nga ko dégg feneen. Boo ma tontuwul mu yem sama diggante ak yow, wallaay lancim, vocal bi di nga ko dégg fépp. Man maay wax ak yow Fadam. Dem na ba man bu ma la demandé te interview da ngay bañ, te loolu du sa cër. Loolu du sa cër, parce que man ma jël la, ma ñàkk laa jël, maa ngi ci làmb, maa ngi liggéey, nit ñi xam nañ ma. Comprendre nga? Yow koo xamante bi ni ba nga melul nenn bala nit ñi xamut, moo lay jël di la jël di la jël di ko dagg, nga naa dugalal TikTok jàpp ci, mën naa lay xaaral jibi dina ko dugal. Nga may topp interview, ñëwal ñëwal ñëwal, ma ne la del bàyyi ba mu am 3 jours ñu koy doog a def ndax gars yi namm la, del bàyyi ba mu am semaine ñu koy def ndax gars yi namm la. Tey kooku bu demee ba lay woo di la jël interview ngay bañ, ay lan nga bëgg ñu waxtaane? Yow xanaa yaa ngi doog a laaj lu ñuy waxtaane. Yàgg naa laa jël interview, boo defee ay bêtises ma ne la loolu waroo koo wax, buñ ko dugal, buñ def nii. Yow lan mooy sa problème Fadam? Nekkal nit te nga liggéey, jaar ci yoon bi moo gën ci yow. Say détail bari na, sa coow bari na, luy problème bi? Da nga fee gën a xam kenn làmb, da nga fee dàq liggéey, sa sikkim bu rëy mel ni njàmpe. Lan mooy sa problème? Man bu ma waxul war ngaa wax. Doo bàyyi sa nii nga nekke. Yow goree di moo tax Modou Anta bu la demandé te interview nga bañ. Di jaay naan ay damay dem ci télé, ay damay dem fii, site yëpp a yem, ñëpp ay liggéey, ñëpp a nekk si làmb ji. Goree di moo tax Modou Anta mënatulaa jël interview, te loolu du sa cër, parce que ku la xam ginnaaw Yàlla ak yonent bi ndax moo fi nekk, Modou Anta tax mu xam la. 2019 ba ma lay jël booba site yi meluñu nii, ba ma lay jël arène bi booba kenn da nangu laa jël parce que kenn xamu la. Fadam, bul ma tax a wax li ma wax, xam li ma xam bëri na, du ma dugg ci ay détails nag.
Li ma xam bari na trop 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 trop. Wallaay lancim, te du ma la sosal, du ma la fenal, du ma dugg ci ay détails, mais watul sa bopp. Am naa droit ñu bëmax la ngay waaj a dal ci sama moto, ma ne la moytul bala ngaa daane moto bi. Nga naa may lan mooy moto? Mën naa am lii. Dama laa wax ne la mënoo ko am. Man loo am yéene naa la ko. Ay yéen lan moo leen metti? Man lan moo metti? Da ngaa mas a dégg moo daan te sosal la wala mu wax la. Man góor Yàlla laa la wax, du ma yeb. Te lu ma bëgg a wax ni dinaa jàkkaarloo moom wax ko ko, parce que fii kenn du rey kenn te xaru daganut. Sama bakkan bu dee doomu aadama moo ko yor na ko jël, sama bakkan suñu borom kese ko mën a jël. Yow ak koo yaakaar lijjantiwuma la. Fii nit ñi yàq gor ñëpp, man bokkuma ci. Dem ci nit naa koy moytul diw, moytul diw, man loolu bokkuma ci. Ngir seen intérêt bopp kese. Nekkal nit te nga xam sa bopp. Boo gore woon Modou Anta, foo toll war ngaa sant Modou Anta, gërëm ko, parce que ñi la boole ci làmb ba tey nit ñi naa lay Fadam expert, Fadam expert, Modou Anta tax. Vocal bi nërta na am. Xam nga lan moo tax mu am li nga ma def tey? Parce que da ngaa yaakaar dama laa eenal. Man may jullit, jàng alxuraan ba wàcc, nekk ci daara, ñu tarbiye ma, ma boole liggéey ak jàng ak jaamu Yàlla ba wàcc, ñëw Ndakaaru, fekk fi sama ay morom. Gënuma ci kenn, mais ku ma ci raw rawoo ma. Loo xam-xam naa lu ko raw, mais damaa dëxuñu toog ne cell di liggéey. Lan mooy sa problème? Jox ma cër moo gën ci yow. Yow foo ma fekk da nga maa war a jox àllarba, foo ma fekk ñaari loxo nga ma war a nuyoo. Cër boobu amatut. Ma lay demander interview ngay bañ. Tey ngay ñëw ñu lay ba wax nga naa mën naa lay moytul sama moto bala nga kaa daaneel. Nga naa may lan mooy moto? Yow yaa xam lan mooy moto, yow yaa xam loolu. Ay lan moo leen metti? Man du ma dugg geeru jàmbur, sama geeru bopp doy na ma. Wattu sa bopp nag moo gën ci yow. Di nga ma tontu force wala vocal bi dina yegg foo bëggul mu yegg fa. Barke Seydina Mohamed laa la wax, 19 heures laa la may, 19 heures laa la may, gën gaa bari 20 heures. Instant yi 14 heures jot na. Di nga ma tontu wala vocal bi dina yegg fépp ci réew mi.